Non, Vito du nit. Ñu tëjee ko nag ak cas bu danse, beneen bu danse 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 danse. Bii moom dafa danse moom. Bii moom gis nga bu ñuy waaj a tabaski, paaka yi ni veille bi xam nga ngay yóbbu ñu dem di ko kii, loolu nu mu tudd li ñuy defaat paaka bi ak jaas yi.
Nàmm la ko wolof di wax nàmm.
Nàmm.
Waaw.
Non, am na leneen. Damay dem kii ko.
Nàmm de mooy Baatu olof bi gën a baax mooy nàmm bi ma la wax nii.
Ah. Ok, nàmm dàggi. Am na régie ñu ngi may wax leneen. Alors bii dafa danse comme noonu moom, balaa ngay teg sax mu xotte la muy ba tey ci sexy yi, ah, jigéen yu sexy yi, sénégalaises yi sexy yi, mais célébrité yu sexy yi nga xamante ne vraiment dañu ànd ak audace. Ñoom free men la ñuy dundee quoi, wala free woman lay wax. Alors Rango, xam nga ko?
Rangu, waaw.
Ñun ñëpp xam nañ ko, donc parcours am xam nañ ko, fi mu jógee ba actuellement fi mu toll nii, turam fi ñu koy dégg. Donc ci toujours ñu ngi koy dégg ci wàllum sexy, wàllum vulgaire kase, ah, donc tout le temps ci loolu lañ koy dégg. Bi paa nag dañu gis mu def benn sinap vidéo bu doy waar. Xaw ma doy waar na doy waar parce que moom doy waar doyul waar ci moom. Donc mais li ci gën a doy waar mooy daa am benn message bu mu def ko ci sinabam. Donc nit ñi dañuy wax ci moom tout le temps, tout le temps, moom comme ko faalewul, mais bii dafa génn mu ne carrément journaliste ki may waxal mooy journaliste bi nga xamante ne nii mooy bu pataa bi. Donc elle a été claire, tuddul tur, mais nii la ko waxee: journaliste bu pataa bi, xaw ma góor nga, xaw ma jigéen nga. Donc jaar ci fu kii ne ko boobu ba tey yaa ngi may ut, di ma ut, di ma ut, mais ça suffit, sonn naa. Jaar ci ay wax yu xaw a doy waar ndax boobu mer na. Ñëpp nag bind turu journaliste bi muy wax. Donc ku ci nekk su waxee rek sa xel day am ci ku muy dem. Ñëpp ne kooku lay waxal, kookoo ko tooñ, ñii ne noonu Rango moo tooñ. Mu jur daal li nga xamante ne mooy polémique ci, parce que wax na sax ba ne ko suñu xam naa la bu baax, suñu bokkul sax fi ñu jógee. Te moom Rango ku ne xam na ni Sen TV la nekkoon. Journaliste boobu peut-être itam mi ngi woon Sen TV wala jaar na fa, je ne sais pas. Donc voilà. Polémique bi daal doy na waar lool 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 ci diggante Rango wax ju sexy ak ñi nga xamante ne ñi ngi koy waxal te ñu bokk ñun ñëpp li nga xamante ni mooy milieu showbiz bi.
Rangu lan la doon def?
Rangu da doon rangu.
Hmm?
Da doon rangu.
Noonu lu mu doon rangu?
Ay yére la daan jël di jaay, di jëndaat.
Non, non, lan la doon def ci vidéo sinap bi quoi?
Ah, soo ko xamee yow kone tout yow tiimal sa caméra nga wax lan la doon def. Maa ngi la léegi yow man bàyyi ma laaj la lan la Rangu doon def.
Ah yow, en tout cas dama foogoon ni di nga gën a mën a xuusal ci Rangu comme li mu doon def quoi.
Non, ay mar xam nga ay làmmiñ ñu génn ay Ah.
Waaw, wala moo bi nga doon xaw a sóoraale ak yooyu. Jigéen la de, yéen la de, yéen ba tey yéen a doon def de.
Waaw, parce que dañuy wax jigéen yàq jigéen, mais doy na waar daal. Ay mar la doon def. Donc loolu moom wax na ko, nee na moom loolu moom moo ko neex. Donc live am la bu ci kenn dugg, mais daal gis nañ làmmiñ ñu génn.
Muy mar.
Ñuy mar, waaw.
En tout cas def na lu ñaaw te salte lool te raf te ñaaw nañ ko.
Ah, yow ñuy mar danga ma laaj nga ne pour gën a leeral lan la mar ba nga naan ma lu salte.
Mar moom foo ko dégg du lu baax.
Ah.
Lu mar? Lan la mar?
Man léegi laa fi yor tàngal di ko mar, nga ne ma lépp mar baaxul.
Ah, wax ma lu muy mar kon.
Doy na waar, xaw ma nag.
Xamoo mën naa développer wala ma arrêté.
Damay bañ.
En tout cas man seetaan naa vidéo bi.
Ah, seetaan nga ko?
Seetaan naa vidéo bi.
Ok, man seetaan ma ko, ok.
Waaw kay, yow da nga naan bëggoo koo seetaan wala bëggoo wax ci vidéo bi, mais en tout cas Rangu.
Te taxawal balaa ngay continuer, noonu la bëree fans nag, macha allah, am nañu ko bëgg lool sax, gars yi dañ koy défendre. Sooy wax ci moom dañ koy défendre.
Waaw, et après.
Waaw, Non, dama lay wax rek, maanaam ku ci nekk ak ni nga mel.
Mais man donc ma laaj sama xalaat laay wax rek ak li ma gis.
Si.
Li ma gis ñaaw na, rafetul.
Yow li nga gis ñaaw na lool, ok.
Waaye mais en tout cas defewu ko ci réew mi. Rangu moo la gën a xam ne li mu def nii bu ko defoon ci réew mi doon nañ ko toléré lu ne nag.
Lu tax mënu ko defee ci réew mi?
Ah mais réew mi nag yii réew
Bu nekkee mi ngi biir këram, biir néegam wala fenn, defu ko ci mbedd de.
Waaw, mais doo ko def ba pare di ko publier kon.
Mais Rangu ñëpp xamee nañ Rangu lu muy def da koy publier. Rangu bu dee sa kër sax da koy publier.
Mais c'est la première fois ñu gis comme mar boobu ngay wax ñuy publier ay mar ak yooyu. Waaye dama ne la defewoo ko ci réew mi.
Ok.
Man moom du ma ci sori, bu doon ci réew mi nag dinaa mën a wax ba xotteeku ndax ci réew mi laa bokk.
Ki mu doon mar góor la wala jigéen?
Jigéen.
D'accord. Mais est-ce que nekkuñu ay xarit aussi? Parce que léegi jamono dafa changé ba nga xamante ne xarit yi lu ne la ñuy defante ah.
Loolu lépp ñoom la. Même bu ñëwee xarit tamit daal ñoom la concerné, ñoom génn nañ, nekkuñ ci réew mi, defewuñ ko ci réew mi. Man moom mënuma cee sori bu doon ci réew mi.
Non, du question de mënoo cee sori parce que jigéen la aussi. Tey bu fekkee nee nga yow li mu def rafetlu woo ko, am nga droit toog conseiller ko, wax ko lii. Bu fekkee mën na la dégg mu dégg la, bu la déggul mu du la dégg.
Xam nga conseiller Rangu man.
Mais kaay ma xamal la, bu kenn xeeb sa bopp ah. Loo mën a wax da nga koy wax rek. Yow gis nga ne li mu def ñaaw na, soo ko mënee conseiller nga conseiller ko, sinon nga prévenir ñi nga xamante ne nii peut-être ñi ngi bëgg a def lu mel noonu wala bokk ñi ngi doon def genre yu mel noonu.
Man daal en tout cas fi may existé wax naa la ko. Réew mi gisaguñ ko fi te kenn defagu ko fi, defu ko ci réew mi, mënuñ koo àddoo ci réew mi. Bañ na ko sax moom abi tontam wax na ko bi mu defaatee beneen sinab ak yooyu noonu wax na ko. Bañ naa ko ba dama leen a bàyyi seen ab dëkk génn dem dëkk jàmbur, damaa bëgg a dund sama vie, ngeen bàyyi ma.
Dund.
Kon xam nga ni moom pare na pour wax na ni leen li ma def nii defewuma ko ci dëkk bi, bàyyi leen maag nu ma mel.
Da koy wax moom.
Bu doon ci dëkk bi la ko defee nag.
Mais nag je pense que peut-être bon da doon tooñ ak xaritam yeeg foofu quoi, parce que moom benn côté il faut ñu comprendre que dafa ñëwee ak xel boo xamante ne moom fi mu toll nii dundatul Sénégal, maanaam idéem nekkatul fii, dafa nekk ci benn xàppeem moo ko ëpp doole. Lu ko liñ naan xel mi lu mu ko digal mu def, moom moment boobu la toll. Waaw.
Dëgg la. Dañ koy ñaanal rek, ñaanal na ko Yàlla sàmm.
Yàlla la Yàlla may.
Am xel moom lu mu la digal nga def dina la mës a dugal loo xam ne ni boo ko defee di nga ko wéet rëccu wala nga wéet daal di waat sa tax la sa loxo wiccax.
Ah.
Waaw, xam nga nit ñi dañuy fàtt ne ay jullit lañ, dañuy fàtt ne ñun suñu borom dañu koy indi ngir ñu jaamu Yàlla, dañuy fàtt ne bisu penc am na.
Attends, même ñu dul jullit sax nag dañu ñoom it même chose ah. Dañ leen a digal ñuy nekk ñu yiw, ñu correct.
Ma ni waaw, mais xam nga ne ñun bu ñuy wax Sénégal fii pays musulman la ñuy wax, dëkkab jullit la.
Lay.
Waaw, kon dañuy fàttaliwaat rek di fàttali suñu bopp ne bis dina am te fii képp kuy dox ci àdduna di nga xëy ñu takk sa ñaari tànk.
Dëgg la.
Danoo gaa ñi dañoo baax di wax rek, waaye suñu borom gëmmut nelawut te akamara seetaan nag da lay bàyyi nga nekk ci lu la neex di def naka sudul noonu di def lu la neex, waaye bis bu jàkkaarloog yow, bis bu jàkkaarloog yow,
Da ngaa mës a jàkkaarloog suñu borom?
chaque jour ma jàkkaarloog suñu borom, chaque jour, chaque jour ma jàkkaarloog suñu borom ñaanal ko musal ma ci saytaane, musal ma ci balaa, musal ma ci yoo xam ne ni maanaam bu ma ci xalaat sax ba ciy dugg.
D'accord, tàggatoo, tàggatoo. Tàggatoo.
Ndax as gor day moytu yenn yi, nit ku baax day moytu def lu ñu naan la yey yaa ko def, nit ku baax day moytu fu ñu toll ni la ŋawti ngootee naan la lu bon li nga def, surtout ci dëkk bi nga xam ne dëkk jullit la, nga xam ne suñu maam yi dañu ko liggéeyal ba pare bàyyi ñu fi mu rafet lool. Ndaw yi xale yi nga xam ne ñoo judd barki démb 2001 2002 ñoo bëgg ko falgaaje. Wallaay
Ci jabar yooyu da ngay am yow.
du demee noonu de.
Yow.
Ma réew mi loo fi mës a gis rek nga fi gis ay mar mar. Yàlla baax na.
Mar. Waaw, nañu mar kaa bi rek ba beneen kaa.
Yàlla nañu Yàlla musal ci mar gi.
Nañ mar, nañ mar ta tàpp kaa yi ba beneen kaa.
Ah waaw, en tout cas yéen la lu fi yàqu yéen a ko yàq, yéen jigéen ñi, lu fi yettu fi tas rek yéen la. Waaw, ndax bu doon day mar góor sax nga mën a waaw, waaye tiim jigéen lu ñaaw a ngi noonu.
Vito, Ne merci, nañ mar kaay baa ñu tàpp ko ba beneen yoon.
Man Marante wu may kaar, dimbali ma ngir Yàlla.
Mar Nañ kaay tàpp ko ba beneen yoon, incha Allah.
Jërëjëf, maa ngi lay jaajëfal di la wax merci beaucoup.